أعوذ بالله من الشيطان.
Aouzu billah, bismillah. Mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu nuyu islam, di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullah. Dañoo ñëwoon di leen yëgal ni dañuy amal émission bu bees. Émission bi nag mu ngi tudd Ëttu Soxna yi. Ëttu Soxna yi nag dinañ fa amal ay émission yu bari te ute. Dinañ fa waxtaanee soxna yi nga xam ne dañoo amalul liggéey bu ama am solo ci diine islam. Dinañ fa waxtaanee diine ak jamono. Dinañ fa waxtaanee tamit njabootu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. I tamit dinañ si waxtaanee njabootu sëriñ bi. Émission yooyu nag, ku ci bëgg a jariñu, dañuy topp ci suñu chaîne YouTube la VDS TV, la voix du salut. Dinañ fa amal ay waxtaan yu ama am solo, ay thèmes yu bari te ute yu am njariñ lool ci jigéen.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. الحمد لله, ma sant Yàlla.